Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di indi fii ak leeral ak laabiire goo xam ne des na ci mën a sukkandiku, ndax mbokk yu bari dañuy faral di woote di laaj ak a laajaat, rawatina ci bis yi ak lim yu fàtt yi. Ñu bëgg fee indi fii ab tënk ak leeral boo xam ne mbokk yu bari dañ ci mën a sukkandiku, man koo yaatalit insha Allah. Li mat a wattandiku ci bis yi ak weer yi, bis bu ci nekk am na luñ ca taamu, waaye am na luñ cay wattandiku. Ñu njëkk a leeral ci ne bis yi juróom-ñaari bis la. Benn bis rek moo ci rafet ci lépp lu man di doon, mooy bisub alxames. Moom rek bu tëjeewut ak lim bu fat, mooy benn bis bi nga xam ne bu dajewut ak lim bu fat mën nga caa def loo ci bëgg a def. Beneen bis bu mën di doon am na luñ cay wattandiku. Ñu doore ko ci bisub altine. Bisub altine moom lenn rek lañ ciy wattandiku, mooy dem tool. Kon loolu baykat yi rek la soxal, wala ku yor ay tool. Mag ñi daanañ faral di wattandiku loolu, maanaam altine moom deesu ko dem tool, moom rek la ñuy wattandiku ci altine. Lu dul loolu manees na koo def ci bisub altine bu dajee wut ak lim bu fat. Nga ñëw ci bisub talaata. Bisub talaata rafet na ci lépp ba mu des ñaw ak watu ak daloo. Ñett yooyu rek lañuy wattandiku ci bisub talaata bu dajee wut ak lim bu fat. Boo ñëwee ci bisub àllarba, moom it rafet na ci lépp ba mu des sangu ak fóot ak watu ak tukki. Ñeent yooyu la bisub àllarba rafetlewul. Mu dolli benn rek boo xam ne du ca ñàkk, moom bisub àllarba du ko rafetle, mooy àllarba ji mujj ci weer. Weer wu mën di doon, àllarba ja ca mujj moom du rafet, àllarba jooju day lëndëm. Kon ñu bàyyi waale ko xel bu baax a baax. Ñu ñëw ci bisub alxames bi ñu leen waxoon sànq. Bisub alxames moom rafet na ci lépp lu mu mën di doon bu dajee wut ak lim bu fatt ci weer wi. Lim yu fatt yi dañ ci ñëw ci kanam tuuti insha Allah. Nga ñëw ci bisub ajjuma. Bisub ajjuma it rafet na ci lépp, waaye ba mu des tukki ginnaaw fajar. Loolu nag diine moo ko tere, mooy lislaam. Mooy bisub ajjuma ku cay tukki da ngay tukki lu jiitu fajar di fenq, waaye bu fajar xasee fenq moom moyetuñ la nga tukki lu may nga julli ajjuma ba noppi. Ci koy tukki, rawatina koo xam ne ajjuma daf ko war. Bu fekkee ne ko ajjuma warul moom waru ko. Moo tax dafa am tere yoo xam ne dafa am ñenn rek lay soxal, du maasale ñëpp. Ajjuma ba pare liñ ciy tere, ajjuma moom lépp liñ ciy tere dafa am ñenn ñoom soxal rek. Ñu leeral loolu, mooy tukki boobu ñu wax ak lu ci mel ne fóot ak firiku. Yooyu dañ koy tere ci ajjuma ci jigéen juy sëy. Bu ko mënee wattandiku mooy li gën. Mag ñi daan nañ ko wattandiku ci bésub ajjuma, fóot ak firiku. Loolu nag kan daa am ñenn ñoom soxal rek, du ñëpp lay soxal. Nga ñëw ci bisub gaaw. Bisub gaaw yi rafet na ci lépp, waaye bisub gaaw yi ñaar rek lañ ciy wattandiku, mooy sangu ak fóot. Lu dul sangu ak fóot rek rafet na ci bisub gaaw bu dajee wut ak lim bu fat. Ñu ñëw ci bisub dibeer. Bisub dibeer it moom it rafet na ci lépp ba mu des tàggoo ak watu. Tàggoo mooy ku mel ne ku doon tukki di tàggoo. Moo tax tukki ak tàggoo dañoo xaw a nuroo te bokkuñu. Waaw, tàggoo la dibeer rafetluwul, ba ci tàggoo ci yeneen fànn yi ci dem yi demee yëpp, muy tàggoo mel ne ab sëy buy tàggoo yooyu. Ndax mag ñi daan nañ wax ne sëyub maanaam pasem dimanche wala tàggoog dimanche maanaam desu ko fayli. Maanaam fi ne ab sëy bu ci tasoon maanaam kenn du ko fayli, kenn du ko jëliwaat daal. Moo tax ñu bari di ko moytu ci demee noonu. Ak lu mel ne watu it desu ko def ci bisub dimanche. Am na leneen it lu ñuy wattandi ko ci bisub dimanche loo xam ne soxalul ñëpp it moom it. Waaw, maanaam lu mel ne fóot bisub dimanche dañ koy wattandikuloo jigéen ju toll ci gis regal wala deret. Waaw, bu fekkee ne mën nga sàmmonteeg sàrt yi Manees na caa fóot, waaye sàrt yi boo ko mënta sàmmoonteel mënoo caa fóot. Mag ñi dañ daan wax ne bisub dibéer, maanaam fóotum dibéer warta laal sobe ba keroog ñu koy fóotaat. Moo tax ku mënta sàmmoonteeg lool rek maam nga ñu mën caa ñàkk fóot mooy li gën. Waaw, am na nag ñu ko maasale ci mboolem sobe yépp, donte am na ñu ko yemale ci sobe ci jigéen ji gis, waaye am na ñu ko maasale ci mboolem sobe su man di doon rek. Nga xam ne maanaam póotum dibéer daal mag ñi dañuy wax ne du laal sobe ba keroog ñu koy fóotaat. Képp ku mën a sàmmonteel loolu yi mën na caa fóot, waaye ku ko mënta sàmmonteel ñàkk caa fóot mooy li gën. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.